Tamit insécurité bi mu ngi fa lëmbe ba tax na secteur bi, activité bi di élevage commencé fa naax saay. Commerce bi tamit dox na fa, waaye tamit soxla nañ ay marché secondaire.
Ok.
Case des tout petits yi ak école élémentaire bi ak lycée bu Daaru Musi beeg département Kébémer bi, mën naa ci citer aussi ay Colom Fall, ay Touba Mérina, foofu yëpp soxla nañ ay salle de classe, soxla nañ ay enseignants. Darou Mousty, c'est la deuxième capitale du mouridisme, mais ba ni may waxee yow nii, centre de santé moo fa am. Bépp opération booy def, moo xam mammographie la, moo xam radiographie la, moo xam scanner la, ba ci bloc opératoire soxla nañ ko, da ngay dem ba Louga wala nga dem ba Ndaamaatu wala nga dem ba Janatu defe ko fa. Te moo nekk commune bu gën a mag ci région de Louga. Département Kébémer dañu manqué ay hôpitaux.
Ok.
Ñu ngi sant bu baax nag son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement bi yëpp, ndax bi ñu toogee kat yàggul, waaye wax dëgg Yàlla lépp lu ñu mën ci defar ba département Kébémer am beneen xar kanam, ñu ngi ci. Mën naa ci citer forage u Taysir bi, bu mu nekkee en panne def nañ seen kéem lay kàttan. Bi ma ci doxee ay jéego, ministre de l'eau et de l'assainissement def na ci ay jéego ba Yàlla def na ne forage yi réparé nañ. Kon maa ngi koy remercier ak le DG de l'OFOR.
D'accord.
Ba ci Sall ñu ngi fay construire ay benn forage. Ginnaaw bi Yàlla defee naka ñoom toog nañ 6 mois amuñu ndox, ay weeri weer amuñu ndox, ma def ci ay jéego ba Yàlla def na problème boobu saafara na. Ci wàllum formation tamit, ci suñuy doole, formé nañ ci lu toll 250 femmes ci département Kébémer.
Génn ma génne ma lii, beneen baa ngi foofu. Génne ma tëjal saak bi yëpp ba pare nga tëjal ma.
Jël nañ ci li nga xam ne tamit mooy suñu salaire, ñu ci yoon financé ay femmes ci Darou Mousty.
Tëjal tëj.
Waaye bu ñu amoon ci département Kébémer ak jigéen ñi ak ndaw ñi, dañ koy yokk waaye du wàññi. Département Kébémer nag am na ay ressources naturelles, parce que am na zircon. Zircon bi mi ngi foofu, te ku ne xam na ne les ressources naturelles appartiennent au peuple. Kon ñu ngi waa Grande Côte opération GCO ñu ngi def exploitation bi, ñu ngi sàkku à ce que ressources yooyu buñ ko exploité ñu defaat ko ci askan bi. Bu ko defee kat li nga xamante ne si ne mooy abri provisoire yi ak jafe-jafe tali dina mën a saafara.
Dëgg la honorable, di la souhaité yal na Yàlla defal jàmm. Aussi tamit gis nañ sa taxawaay, gis nañ sa engouement ak sa détermination, gis nañ tamit sa dëggu ak sa bëgg Ousmane Sonko, ndax man mi tamit kenn umpalewul lu nekk, dégg nga ko, lu nekk gis nga ko. Ba si campagne yi passé dégg naa lu nekk, waaye teewul bi ma la gisee aussi tamit dama xam ne kii jigéen la aussi, te jigéen dañ koy jàppale. Kon nag ñu lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal say fan. Man nag comme li may wax rek, man xam naa ne Sonko da laa bëgg. Waaw, man xam naa ku lu bëgg la, ndax du benn du ñaar, fekkee naa ngi mujjee dem Petit Palais li mu la wax. Waaw, kon nag yow jàppal. Des fois nag nii na du ñàkk nag ay baatu ginnaaw, waaye nag jàppal rek teew bàyyi. Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm la, guddal fan yi.
Amin mon frère, amin, allahumma amin, amin.
Jërëjëf ak li nga bëgg sa département Kébémer. Kébémer seen député baa ngi noonu. Waaw kay, député Kébémer bi.
Merci mon frère Azoura, merci beaucoup, jërëjëf,
Ala merci beaucoup. Andi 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 saak bi yow, andi yow lekk loo ah dina loo saak bi.
merci,
Yaa ngi si yoon 4600 personnes.
merci beaucoup.
Voilà, fi mu nii nag xaaral ma am keneen ku ma jël. Ah benn xaaral ma jël interview bi rek, may ma tuuti. Voilà honorable, may ma 2 minutes. Voilà. Ah. Asalaamaaleykum rahmatulah. Honorable, ñu ngi lay ziar di la ñaanal jàmm ak salaam, gudd fan ak wér yaram.
Delloo ziar.
Honorable, dama bëgg nga présenté woo, wax ñoo yaay kan, foo dëkk, foo tudd ak ban gox nga jógee ak gox bi ngay représenté fan la ak lan nga yëg tey sa yaram tey bi nga ñëwee fii Assemblée nationale.
Voilà, Awa Seck, nekkoon 18e sur la liste nationale de Pastef, nekk di militer Touba. Waaw, tey nag sama yëg-yëg lenn la, am mbégte ñëw fii ci Assemblée nationale, ñu koy woowee pencum ndaw réew mi. Nga xam ne mun naa ne fii la réew mi di doxee, fii la ñuy defee, fii la ñuy dindee, fii la ñuy voté loi yi, fii la ñuy voté budget yi. Yaakaar naa fii la lépp di doxee daal, la deuxième institution. Waaw, mbégte moomu daal laa yëg.
Que mën nañ xaar ci yow tey jii nii nga dugal ay projet de loi yoo xam ne day tax ñi nga xam ne maanaam dañoo mënul dox, maanaam seen jot may leen ñuy dox, ñuy toog si ay pousse-pousse? Est-ce que di nga dugal loi boo xam ne dañuy permettre ñu leen mën a jël si ministère yi, ñu liggéey ko, wàcce boole leen nit ñoo xam ne maanaam fu ñu dem ñoom la ñu àndal? Parce que aussi tamit yow sa déplacement du gaaw, du mën a yomb. Est-ce que loi boobu noonu yaa ngi koy xaar fii si Assemblée nationale?
Waaw, ñun nag fi mu ne nii, les personnes handicapées, li nga xam ne moom la ñuy xaar mooy ñu appliquer la loi d'orientation sociale. Te suñ ko appliquer, mën nañ ne lu bëree baree baree bëri ci njàmbatu personne vivant avec un handicap dina wàññeeku. Ci loolu ñuy njëkk a taxaw. Suñu taxawee ci loolu nag, bu ñu paree, am na yeneen ak yeneen comme ça accessibilité, comme ça lu mel ni fii tey Assemblée nationale à 100 % ne ñun nekkuñu tey ji à l'aise, ndax tey am na quelques difficultés. Heureusement y a l'assistance. En plus de ça que patriotes yi dañ fay bëri te patriotisme la ñu am na yërmande si ñu ñuy jàppale ba xëy na difficulté yi fi nekkee yëpp. Mais j'espère qu'avec le nouveau régime dina am ay changements yoo xam ne dañ ko def au niveau de l'hémicycle pour que ñu mën fee nekk fi à l'aise.
Jërëjëf honorable, jërëjëf, kontaan nañ. Kii Lamine du ma bàyyi.
Lay filmé, lay filmé.
Voilà, honorable, kaay ñëwal, ñëwal nii.
Azoura.
Kii mooy Khady Diop Taïf. Diop Taïf si kii la topp nag.
Azoura.
Waaw, xam naa ne Diop Taïf si kii la topp nag.
Yaa ngi may jaxase Diop Taïf de, mooy sama suppléant.
Waaw, voilà, suppléant Diop Taïf baa ngi nii. Léegi honorable, ñu ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm ak salaam, gudd fan ak wér ak taysiir.
Waaw,
Ñu wax ñu noo tudd, fan nga dëkk ak ban gox ngay représenté fii si assemblée, ak tey moo nekk sa premier jour nga dugg Assemblée nationale, lan ngay wax population sénégalaise bi?
bon, sant Yàlla. Ginnaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala bi nga xam ne Yàlla dogal na ne ñu bokk si ñi xam ne tànn na ñu war a teewal ndawi askan wi fii, rawatina département Mbacké. Ñu bàyyi ko Mbacké ñëw fi dignement pour war leen représenté. Tey nag mooy suñu premier jour ñu war a ñu teg ci saison bi. Ñuy ñaan Yàlla tàmbale ko si bismillahi rahmaani rahim, àggale ko si alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndeysaan honorable, gis nañ ne aussi tamit nga ne yow député Mbacké nga, lan ngay xaar tey jii nii si 15e législature bi?
Bëgg rattrapé si 5 ans yi nga xam ne waa Mbacké fal nañ ko, incha Allah rabbi, si lu bëree bëri, si wàllum infrastructure, wàllum éducation, si wàllum santé ak leneen ak leneen. Ndax en ce moment fi mu ne nii waa Mbacké gis naa ne ñu ngi jooy problème mu ndox, ndax ndox mu neex mañ leen diggoon, ndox mi léegi fi ne neexul, naqariwul, ba pare facture yi dafa cher. Fi ne loolu tam bokk na ci combat bi ñu war a mëne en tant que député, en tant que ndaw Mbacké, en tant que surga waa département Mbacké.
Jërëjëf, kontaan nañu baax a baax.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Lan ngay wax Diop Taïf, sa xarit?
Non, Diop Taïf sama gaañ la, maay coordonnateur départemental am, mais jàmbaar la, gaynde la.
Ah ah
Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ba yéen ji nga xam am na ko ci Taïf moom ci lu kawe njort.
Jërëjëf, jërëjëf honorable, kontaan nañu.
Merci. Ok.
Jërëjëf, Yàlla Yàlla sàmm. Voilà, xaaral ma xool kii usurpation de fonction mu ngi nii. Xam na ngeen député bi.
Léegi nag pros nag li ma doon wax usurpation nag.
Usurpation de fonction mu ngi nii.
Delloo si na ma assemblée nag, daan ni ma.
Waaw. Ah.
Comme delloo si naa la nag, usurpation amatul, léegi jeex na.
Amatul. Léegi.
Ex député amatul, usurpation amatul. Ba ma président Diomaye nuyoo ni ma honorable, dama ne ko ex honorable, ndax président Sonko dani ma usurpation ngay def.
Honorable.
Kon nag ne woon na ma boo dellu si waatee kenn du la wax usurpation, kenn du la wax ex député.
Ah. Ah. Léegi voilà.
Léegi nag dellu si na ma.
D'accord honorable, ñu gis la tey bi mooy sa deuxième fois bi nga ñëw nekk tey député du peuple. Honorable, lan la ñuy xaar tey fii nga xam ne maanaam mooy si Assemblée nationale bi? Gis nañ gars yi ñu ngi kaas naan lan moo xew, lan moo xew. Léegi yow lan ngeen di xaar, lan moo xew?
Waaw, bon, xam nga assemblée moom nii la yàgg a doxee. Pour ki nga xamante ni xëy na population yi ñu ci bari comprendre ñu assemblée, mais mën nañ fee nekk ba 10 heures ci guddi ñu def li ñuy def après dem, ndax tout le temps dafay am ay réglage. Te li nga xamante nii moom la ñuy def ci assemblée bi, dañ koy méngale ak texte assemblée bi, di ko méngale ak constitution, di ko méngale ak loi organique. Loolu mooy problème bi. Maanaam tey jii da lay leer ni am nañu règlement intérieur boo xam ne ci la ñuy tënku, mais règlement intérieur bi toujours dafay règlement intérieur boo xamante ni du génn mukk loi organique yi, du génn mukk aussi constitution bi. Kon Assemblée nationale nii la yaa ko doxee, mooy dinañu convoquer nit ñi 9 heures. Xëy na nag li tax ñu prêter ci attention mooy tey la ñuy ubbi, mais daan nañ fi ñëw convoquer nit ñi 9 heures wala 10 heures, toog ba midi wala ba 13 heures, wala ñu toog ba ngoon ñuy soog a commencer les travaux, wala boog ñu ne ci biir assemblée ba yàgg ñu suspendre, génn taxawaalu taxawaalu, duggaat, demaat ba
Aziz dina ko dégg. Aha, léegi honorable, gis nañ ni ki nga xam ne maanaam mooy le premier ministre du Sénégal, bi mu ñëwee fële nga xam ne maanaam mooy si Tivaouane, tooñ na la ne la ex honorable. Jour boobu noonu lan nga sentir yow, jour bi mu lay wax ex?
Waaw, xam nga man sa waay moom dama koo comprendre te dama koo xam. Ndax amul jamono bu muy nuyoo te tooñu ma, amul. Xëy na nag ñu bari duñ ko kii, ndax yow booba da nga koo filmer rek bi mu may wax naan ma usurpation ak ex député, donc booba da nga koo filmer mu wër monde. Waaye yeneen yi nga xamante nii mënoon nañ cee reetaan, mënoon nañ cee vraiment soulagé wu bu baax a baax a baax, yooyu kenn filmé wu ko, moo tax kenn yëgu ko. Mais sawaay man sama waay la, ndax lu baree baree bari loo xam ne seq nañ ko, ndax ba ñuy taxaw di yëkkati parti bi au niveau de Pire ma en 2016, booba dañ daan yëkkati photo bi rek naan kii mooy Ousmane Sonko.
Loolu xam naa loolu.
Bu ngeen ko voteelee, li ngeen xam ni moom ngeen bëgg Assemblée nationale di ngeen ko am, parce que di ngeen gis seen bopp ci ni taxawal na leen fa. 2017 booba dem nañu wër département bi, fu ne ñu dugg fa, photo bi dañuy yëkkati ñu naan ñu kii kan la, nit ñi kenn xamul. Kon bu ñu demee ba si fii, kon relation bi nekkatul relation politique, mais dafa doon relation boo xam ne presque maa ngi moom dañoo mel na famille la. Donc loolu rek mooy.
Merci honorable, yàlla na yàlla sàmm, yàlla na yàlla yéene li nga bëgg a li nga yéene fi nga xam ne maanaam mooy sa département, yàlla mottali ko.
Waaw,
Population bi la fal aussi tamit, ngeen bàyyi xel population bi, parce que population am nañ ci yéen yaakaar trop. Ah, jërëjëf, jërëjëf honorable, sama xarit gi noonu.
jërëjëf.
Waaw honorable député, léegi du usurpation, léegi honorable.
Léegi bàyyi nañu usurpation, bàyyi nañu ex député, léegi député la.
Waaw kay, waaw, loolu amatul, léegi député la.
Waaw,
Waaw.
ok.
Am na ko des, am na ko des, am na ko des. Ana kii bi yow, doy na, photo yi doy na. Ana seen coro
Te ca kaw dugg na.
mu si kaw.
Waaw, moom dugg na, foofu la ñu dafay dem.
Des na, xaaral. Waaw, na ngeen dafa def.
Ah, di nga jël waa ñii bi nag, ñii bi ñëwaat na assemblée.
Ah, ñii bi yéen da ngeen a bëri problème, xeex rek.
Non, député bi bokk nag, député boobu bokkuñu, bi député Pastef la, bi député Pastef la.
Ah, ñii bi kay moom, waaw, xam naa man kay. Saint-Louis, waaw, yaa kii ana du kii kële moom Yacine. Bëri problème.
Yacine mi ci biir.
Yée, Yacine bëri na problème de.
Yacine rek.
D'accord, léegi.
Waaw,
Bon, maa ngi taxaw ak asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di nuyu honorable député.
ça va day fay.
Tey ñu gis la tey assemblée nationale, ah, député ñi ñibi. Waxuma la ñibi bee de, ñibi benn ñibi bi de. Waaw, ñibi boobu kay moom yàlla bu mu duggaat fii moom, kooku moom na dem. Voilà, léegi nag ah, bëgg naa nga présenté wu.
Waaw, député Kaffrine, mais je suis de Gniby.
Voilà, nga présenté wu, wax noo tudd aussi tamit nga wax.
Maïmouna Dieng. Maïmouna Dieng, oui. Je suis enseignante de profession.
Voilà. Aha.
Donc député du département de Kaffrine, mais nag Gniby laa dëkk. Maïmouna Dieng Gniby.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, je voudrais qu'on m'appelle Maïmouna Dieng Gniby.
Mais mën a jee ñibi.
Maïmouna Dieng Gniby.
Mais mën a jee ñibi.
Dieng, Dieng.
D'accord, Dieng ñibi.
Waaw.
Voilà, léegi nag borom ñibi. Bon, tey gis nañ la aussi tamit ngeen ñëw, ñu takkal leen écharpe yi. Ah, ban sentiment nga am tey ak lan ngay wax tey population sénégalaise bi nga xam ne maanaam bi ngeen jógee laaj baat askan bi ànd nañu ak yéen si ngor, si fierté, lan nga leen di wax tey, yan kàddu nga yëkkati si ñoom?
Waaw, xanaa di kontaan rek, di remercier population bu baax, parce que nag fi ñu toog tey ñoom ñoo ñu fi teg, ba tax na ñu engagé wu pour une assemblée de rupture, engagé wu pour nekk ay député du peuple, pas député de parti, comme l'a dit Pro, comme ni ko Pro waxee, ñu nekk ay député du peuple. Tey jii su benn ministre ñëwee fii tey andi loo xam ne arrangé wul peuple bi, ñu mun ko décliner, ñu bañ ko voté comme ni ñu ko waxee rek, parce que vraiment man damay saluer la grandeur de l'homme, parce que nag daf ñu defal discours bu am importance, mu ñëw andi la ma Abdou Aziz Dabakh andi woon ci décès Lamine Gueye bi, nañu na ngeen nekk ay député du peuple, su ministre bu taxaw indi loo xamante ne arrangé wul askan bi, bu leen ko voté. Loolu moom c'est à saluer vraiment, kontaan nañu.
D'accord, honorable député, yow ñu gis la nga ànd ak ki nga xam ne maanaam mooy Yacine bu bëgg di bëri problème. Eh honorable, xam naa ne doo nelaw, Yacine daa bëri problème. Honorable, maa ngi lay ziar. Honorable, lan ngay wax waa Saint-Louis comme tey aussi tamit?
Nga présenté ba pare.
Ah waaw, non, waaw, dama bëgg mu ñëw comme mooy honorable Saint-Louis moom ak Yacine, donc damaa bëgg nga wax ñu sa tur, wax ñu aussi tamit ban fonction nga nekk avant ngay nekk de député.
Paal mooy sama dëkk, fa laa am base politique.
Mais Paal mooy dëkk maam Ousmane Sonko.
Mooy dëkku maam Ousmane Sonko.
Voilà, il faut que ñu préciser waaw.
Ñu ngi nuyu sunu maam Ousmane aussi bi nga xam ne mooy xalifa Hadji Rawane. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax. Muy sunu investiture bu njëkk, muy sunu honorabilité bu njëkk. Yàlla def ñu ñëw fii a war am taxawaay nag pour sunu département, mais pour sunu région, la région de Saint-Louis, mais aussi pour Sénégal yëpp. Ñu war am taxawaay bu mat pour taxawu sunu askan.
Léegi ngay wax waa population de Saint-Louis, gis nañ campagne bi ak ñi nga xam ne booy ak suñu frères yi nga xam ne dañ leen gaañoon foofu, ndax yéen a ngi dem di leen seeti ak seen taxawaay yéen lan la war a doon foofu? Est-ce que jël ngeen booy en charge, ndax aussi tamit dañ doon liggéey yor seen i boutique, ndax dem ngeen fa?
Waaw, macha Waaw, macha Allah, man Yàlla dafa def si milieu boobu laa bokk, milieu commerçant la. Te boy yin gaañ ñu bëri xamante woon nañu. Macha Allah, aussi parti bi am taxawaay bu mat sëkk bu mu si am, mooy jël na leen en charge, encadré leen, boole leen seen bopp, ndax ay patriote lañu, dañ mos engagé aussi projet bi. Donc côté boobu moom amuñu luñ si wax, xanaa lu dul remercier le président Ousmane Sonko si taxawaayam, di ko remercier aussi si li mu ñu choisir pour ñu nekk député, député PAL, député département de Saint-Louis, député Sénégal. Loolu fierté la si ñun.
Honorable, merci beaucoup. Yàlla na Yàlla sàmm ñu ngi waa Paal. Mame Rawane Ngom foofu la nekk, ko nga xam ne mooy maam Ousmane Sonko, dina ñaan la jàmm ak salaam. Jërëjëf honorable.
Asura, maa ngi gërëm di sant département de Kaffrine yëpp, arrondissement de Kafountine, arrondissement de Gniby, mais plus particulièrement commune de Gniby. Maa ngi gërëm patriote yëpp, di sant ñëpp, di sant ñi ma votel ak ñi ma votel.
Waaw, bul nekk député ñibbi ba la de.
Non, du du ma nekk.
Waaw kay, Bu ko nekk de. Waaw honorable, dinaa jël si numéro tamit si Mama Yacine, dinaa ko wax mu jox ma numéro dégg.